Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi leen nuyoowee, jox leen seen wàccuwaay, di leen wax namoon naa leen. Damaa demoon Sénégal bay soog a ñëw. Di leen ñaanal atu jàmm, di leen souhaiter bonne et heureuse année. At bi commencé na nag, mu commencé neexul ndax gis nañ accident yi xew Sénégal. Di ci ñaanal képp ki nga xam ne nii am nga famille bi ci ñàkk bakkanam, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjanay firdawsi.
Li ci des mooy ñu yéenante jàmm. Fétichisme fii, tour deret fii, ñii di tànqal nit ñi fii, ñii di tëgg fii, ñii di nàngam fii. Bu ñu waxee ñu réew mi moo ñu ñor, dëgg bu jotee nañ ko waxante. Gis nga, mbir boo koy def day fekk mu nekk solution, day fekk mu nekk solution. Bi maanaa nit ki bu toogee di waaraate, day fekk ñi muy waar ñu mën ko déglu, xam li muy wax, mu am pédagogie, mu mën leen jariñ, am ñu bëgg mu jariñ leen. Mais di def loo xamante ni jurul solution, au contraire fitna lay indi, ay musiba lay indi, ay balaa lay indi. Yal nañu si Yàlla musal. Nañu bàyyi bokkaale bi, nañu bàyyi fétichisme bi, nañu bàyyi wax loo xamante nii wax ju ñaaw la, waxu sofaan. Wax naa la ko keroog, am na ñoo xam ne ku tàngal seen xol, Yàlla moo leen di fayul. Amul sax ma dem ñëw. Nañu waxante dëgg, wax dëgg bu jotee rek nañ ko def. Beneen bi, nañu bàyyi caaxaan bi te mooy te ko dëgg la. Yàllaay dogal, Yàlla mooy rey, waaye ndogal loo gis doomu aadama bi loxoom ma nga sa biir. Yàlla waxoon nañu ko ci Suratul Anbiya foofu.
Sama gars yi, vidéo bi ñoo ko seetaanandoo. Ku nekk dégg nga kàddu yi nga xam ne nii Oustaz Assane Seck yëkkati na ko ci émission bu mu doon def TFM, jëmale ko ci xew-xew yi nga xam ne nii am na fan yi Sénégal, muy accident yu metti yi am. Mais ci biir kàddoom da ngay dégg muy wax ne tëgg yi nga xam ne nii Sénégalais yi ñu ngi koy tëgg te jurul lu dul ay musiba, jurul lu dul ay balaa. Ndax tey jii nii nee na nit ki bu nekkee da ngay def leen, da ngay def loo xam ne nii dafay jur solution. Ndax ku nekk xam ne ne Ousmane Sonko moo fi woote woon concert des casseroles 31 décembre bii jàll. Pour lan? Sénégalais wane ne seen naqar bi ñu am ci yorin bi ñuy yor Sénégal. Mais tey jii nii yow Oustaz, kon da nga jàpp ne yow ak borom xam-xam bi ngay woote sa bopp, loolu noonu dafay andi ay musiba, dafay andi ay balaa, te ba dem ba koy woote ay fétichisme. Mais tey jii nii yow bu nekkee dëgg rek moo la ñor, comme ni nga ko waxee say kàddu, sa patron de presse moom lu muy def musique lay def, te yow xam nga ne musique dafa xaraam, te xam nga ne yow xaalis bi ñu lay fay xaalisu musique mu ngi ci biir. Kon tey jii nii lu la tee nga bàyyi fi ngay liggéey, bu nekk dëgg rek moo la ñor, nga bàyyi foofu noonu dem wuti ji feneen fi ngay liggéey foo xam ne nii xaalisu musique dugg fa. Nañ leen waxante dëgg, bu nekkee dëgg moo la ñor, yow da nga xam ne musique dafa xaraam te teewul jaa ngi toog TFM di liggéey. Bàyyi leen jël kàddu yu bon yi ngeen di jël di diaboliser ay nit. Sénégalais yi bu ñu amee lu leen metti, mënuñu génn ci mbedd mi marche, mënuñu génn ci mbedd mi wane lu leen naqari, takk seeni brassard comme dëkk yi nuñ koy defee. Benn solution la Ousmane Sonko gis ne mooy lan? Mooy ku nekk taxaw sa buntu kër, jël say kibeer fëgg ba réew bi ñëpp xam ne ne ku nekk am na lu leen metti. Mais di bëgg di diaboliser yenn yi, di bëgg di wane ne yenn ni lii moo ko waral, loolu nit ku baax, nit ku gëm Yàlla du ko def. Ndax ku nekk xam na ne lu xew rek Yàlla moo ko dogal. Yàlla bu bëggul dara xew, da du xew. En plus dëgg la ne nit ki lépp lu xew rek loxoy doomu aadama mu ngi ci, mais tey jii nii lu waral accident yi dañ cee waxul. Ndax boo ku nekk gis na ne bus yeeg tata yi dañ leen modifier, rawatina bus yi sax dañ leen modifier. Ndax bus ba ko tubaab bi di defar amul woon ay banc Versailles. Tey jii nii Sénégalais yi ñoo ko jël def ci ay banc Versailles, jël ay tonnes tonnes sëf ko ci kaw ci porte bagage yi, def fa ay bagage yu bëri, def ci ay banc Versailles. Oto bi dafay dem ba du li nga koy yen sax du ko àttan. Te oto yi, lu ci ëpp ci oto yi amuñu sax visite technique. Loolu noonu lañ waroon duut baaraam. Solution bi foofu la, problème bi foofu mooy problème bi, foofu lañ war a ut solution, mais pas bëgg jël am mbir li nga xam ne nii mu ngi fi xew, nit yi ñu ngi ciy ñàkk seen bakkan, nga bëgg ko jël ne concert casserole yi moo fi andi xew-xew wi nii di ba pare di woote seen bopp oustaz. Man yéen oustaz yi, man da ngeen ma jaaxal, rawatina yow mii sax. Sama gars yi, nañ leen xoolaat bu baax li ngeen di yëkkati di wax, rawatina yenn oustaz yi nga xam ne nii lu leen arrangé rek la ñuy wax, fuy tooyal seen ceeb rek la ñuy nekk di wax. Li nga xam ne nii arrangé wu leen duñ ci wax. Peuple bi bu taxawee di sonn di metti, fii lañ rey 14 personnes, peuple bi di bëgg a dee. Yéen est-ce que génn nga wax ci? Mais tey jii nii bëgg diaboliser Ousmane Sonko, bëgg ko Jël tort bi jox ko ko rek moo tax ngeen taxaw fii nii di wax seen wax yi. Te sëriñ yi nga xam ne nii, charlatan yi nga xam ne nii ñu ngi feeñ ci télévision yi, site internet yi, te yenn télévision yi ñoo leen di invité, di leen defal ay promotion, di leen defal ay publicité. Dañ leen waxante dëgg.
Moom laa doon wax sànq rek, Ablaye Mbaye Pekh, infrastructure yi nga xam ne président Macky Sall defar na ko tey jii ak hôpital bi nga xam ne am na fële ci Kaffrine, dafay wane ne wax dëgg Yàlla infrastructure yi njiit réew mi def na ci lu ama ama am solo. Ba tax na ji wax dëgg Yàlla, bi mu amee, gis nañ ni blessé yëpp ña nga xam ne dañoo blessé wu, dañ leen a référé hôpitalu Kaffrine, di wane na njiit réew mi def na kéemtalaay kattanam. Tali yi baax na, wax nañ ko, tali yu nekk en norme 7 mètres 20, jéggi sax norme yi. Tey je pense que ni gàcce ngalaama président Macky Sall.
Mais defu ko sax foofu dong.
Man journaliste RTS bi nii damay laajte: est-ce que ça va quoi? Ndax tey jii nii mënuma comprendre accident bu metti bu mel nii am Sénégal, ay nit ñàkk ci seen bakkan, ñenn ñi blessé ay blessé yu metti. Yow amoo looy wax naan président defar na ay hôpital yu baax ak ay tali yu baax ba mu mën a recevoir blessé yi nga xam ne nii moo am ci accident bi. Est-ce que tey jii nii yow sa discours côté boobu nga ko waroon jëmale? Man jàpp naa ne sa discours lan la waroon doon mooy ñu andi ay oto yu bees Sénégal, ay bus ak ay oto yu baax yoo xam ne nii sénégalais yi dinañ ci mën a gis seen bopp. Ndax tey jii nii oto yi nga gis Sénégal muy daw, lu ci mel ni ay Njaga Njaay ak car rapide yi, depuis 1960 ba léegi ñu ngi daw wala lu ko jiitu. Mu doon ay oto yoo xam ne nii jot nañu sànni leen, wuti ji ay oto yu baax. En plus bus yi nga xam ne nii bi ko tubaab bi di defar muy ñëw Sénégal, àndaalewul woon ak ay bancs Versailles. Tey jii nii sénégalais yi modifié ko, modifié porte bagage yi, di ci def ay bagage yu bari ba oto bi doole bi sax day néew, oto bi dañ koy yen loo xam ne nii attanu ko. Loolu bokk na ci li andi accident, ndax oto moom tubaab bi ko defaree dafa wax oto bi lii la mën a jël ci nombre nit, lii la mën a jël ci nombre bagage. Mais oto yi tey jii nii boo gisee biis yi, oto yi dañ koy sëf ba oto bi day weng. Mu doon li nga xam ne nii nguur gi war na cee liggéey, ndax tey jii nii da gis ay chauffeur yoo xam ne nii ay màggal Tuuba dafay am, dañuy dawal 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 di def ay aller retour ba sonn, wala ñenn ñi gëmmentu sax du tee sax dañuy nekk di daw. Loolu tamit ay problème yoo xam ne nii état bi daf cee war a liggéey. Defar tali bi c'est bien beau, defar ay hôpital c'est bien beau, mais def ay conditions yi nga xam ne nii chauffeur yi dinañ ci tegu, wutal leen ay oto yu baax, yombalal leen oto yi pour ñu mën cee jot, sànni oto yi màgget yi. Jàpp naa ne loolu moo waroon nekk sa discours, mais pas taxaw di xalamal président wala di ko taggal ay maamam wala di ko wax ay baax baaxam yu mu def. Président de la république, loolu moo tax ñu teg ko fi pour mu liggéeyal ñu, pour mu defal ñu li nga xam ne ni sénégalais yi moom lañ bëgg. Ndax tey jii loolu moo tax ñu fal ko deux fois. Mais accident bu amee, dañoo war a xool lan moo waral accident bi, jéem cee wut ay solution, mais nekk pas taxaw di tagg président wala di ko xalamal. Nekkul moment boobu noonu lañ ko war a def. Sama gars yi, vidéo bi tey loolu la woon. Di leen jox dig daje ci beneen yoon, ci beneen vidéo. Jërë ngeen jëf.